Invité nañ ci rajo bu ñuy wax TFM benn labbe. Labbe ba wax na ba ne dañoo war di jàngale injil, bible ci daara alxuraan yi, ndax alxuraan jàng ko jëriñut ni dara, maanaam du la jox métier bu ëllëgee, du la jox liggéey. Télé boobu mu doon jàll, ki ko moom nee nañ am murit la.
Kon li ma bëgg mooy Sénégal bu ne bu amee 5 ans et demi ba faire commencé di raam, nay raam di jàng alxuraan, di jàng biibal.
Dëgg la.
Di waaw, parce que loolu moo fi ne.
Ñu nangoo def instruction.
Na dem itam l'école rapidement.
Dëgg la.
Waaw, bu magee nag, bu ko neexee mel ni Cheikh Anta Diop mbaa Abibou, grand fonctionnaire yi.
Labbe yi kon maandu gañ leen doon wax maandootuñ. Gannaaw nee nañ jàngalee bible ci daara yi moom maandootuñ léegi moom. Télévision bañ ko doon waxee nee nañ ak taalibee ko moom te nangul nañ ko ak taalibeem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Di jàng alxuraan, di jàng bible.
Waaw. Bi ba
Dafa bëgg a wax ni la. Xam nga déjà ca ndorteel xam nañ ne pays laïque la ñu ne.
Waaw.
Boo religion bu waay mën ci bokk. Boo demee na nga ca dal ñu jàngal la ca.
Mais Pays laïque lañ ci ay kayit, nii, mais 95 % musulmans, il faut.
Non, non, non.
Waaw,
Attends, gis nga xale catholique.
Ah.
Xale catholique bu nekk par exemple Palmarin mbaa Djilass et le petit musulman, c'est pareil, ñoom ñëpp ñooy raam di moo suuf. Voilà, ñu dem jardin d'enfants.
Dëgg la, ñu yee leen maanaam.
Voilà.
Ñu yee leen ñu.
Ñun tubaab bu yàggul, ku bëgg a téléphoné dañuy xam sa tur, xam fi nga dëkk. Fii ci dëkk bi waxante nañ ko, mbooloo mu bari bëgg nañu dugg ci téléphone bi, waaye bu ñu xamee ki nga doon rek doo jàll. Am na ñu ci def 30 minutes yoo xam ne dañ naan la xaaral mu jël la, xaaral mu jël la ba émission bi jeex. Loolu it ñi jàng alxuraan nañ diis suñu borom mu teggi fi yu mel.
Daara wala.
Waaw, c'est-à-dire da way jardin d'enfants mooy daara rek. Daara yi boo xam ne amul français, buñ ko defati du dem fenn, parce que du ci am métier. Waaye ah oui, nañu waxte dëgg.